Ñi ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki jullit yi, sunu Borom subhaanahu wa taala digal na ay jaamam, digal na nit ñi ne leen xéewal gi ma leen di xéewal, dee leen ko fàttaliku saa su ne te di ko bàyyi xel. Wax ne ne yéen ñi gëm Yàlla, fàttaliku leen xéewal Yàlla gi ci yéen. Wax ne yéen nit ñi, fàttaliku leen xéewal Yàlla gi. Xéewal yooyu nag, mbokk yi, bokk na ci xéewal yi ci gën a rëy, gën a màgg, gën a mat a bàyyi xel, xéewalu kóolute, am jàmm ba mën a def li nga bëgg a def. Xéewal gu màgg màgg la goo xam ne du ñëpp la ko Yàlla jox. Am na ay jullit ne ñun nekk ci àdduna tey jii, tëluñ dara, te la ñoo julli, te la ñoo jaamu Yàlla, te la ñoo jàng, te la ñoo liggéey, ndax ñàkk kóolute. Kóolute moomu ku ko Yàlla defal, nga ne ci barab boo xam ne jàmm fa ne, bu liggéey jotee nga liggéey, bu jàng jotee nga jàngi, bu jaamu Yàlla dikkee nga mën a dem jaamu Yàlla ci dal. Loolu xéewal gu rëy la goo xam ne war nañ cee sant suñu Borom subhaanahu wa taala, waaye jéem a ñaan Yàlla it ak sabablu lu fi téye xéewal gi. Jaam ñi mënuñoo dund dund gu jàkk te xéewal te kóolute amut. Ab jullit it li ko Yàlla doy ci kaw suuf muy nekk xalifa di jaamu Yàlla waaye di dundal suuf, mënu koo def te kóolute amut. Moo tax ñu baax ñëpp, ñu baax ñëpp mosuñoo dañ di ñaan Yàlla dafa leen kóolute. Alxuraan mi ñuy nettali yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ba mu ñaan Yàlla, ba mu ñëwee Màkka ne ko: "Sama Borom, dëkk bi Yàlla na ko def dëkk bu am kóolute, Yàlla na nga wërsëgal waa dëkk bi ay meññe di fi meññee ñu mën a jariñoo." Ndax bu kóolute amut, bu meññe dikkee doo ko jariñoo. Ñi amul kóolute, lu ñu bari bari xéewal, du jariñoo xéewal gi ndax ñàkk kóolute. Alxuraan yi nettali nañu yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam la mu waxoon ay bokkam ne leen: "Dugg leen Misra ànd ak jàmm, ànd ak kóolute." Yonent Yàlla Muhammad taxoon na nee na képp ku xëy ci yéen am kóolute ci boppam, ragalu dara, fu mu bëgg a dem man faa dem, ragalul ñu rey ko, ragalul ñu jël alalam, ragalul ñu lor ko ci njabootam, waaye yaramam it yëgu ci dara, te it am na lu mu lekk ci bis booba, na xam ne kenn ëppaletu ko. Loolu la yonent Yàlla Muhammad wax. Ku xëy am jàmm, xool sa yaram yëgoo dara ci metit, nga am loo lekk, kenn ëppaletu la. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bokk na ci li mu doon ñaan bi muy sañ ci Tuubaa gi, bokk na ci: "Yàlla na nga def barab bi muy xarim bu am kóolute, Yàlla na fi Yàlla saxal kóolute." Ne ko it: "Yàlla nag ma ko sàmmal moom kóolute googu." Yàlla it ñax na ay jaamam waa Màkka, xamal leen ndax defaluma leen barab bu am kóolute boo xam ne fu ne la ñuy watte ay meññet mu fay ñëw, doon wërsëgu bàyyi ko ci Yàlla. Kon bépp barab boo xam ne xéewal la ngay jógee fu ne di fa ñëw, ñu am jàmm, war nañoo sant Yàlla xéewal googu. Suñu barab bi ci yooyu la bokk. Xéewal la ngi bàyyi ko fu ne di fi ñëw, jàmm ne fi. Kon li ko fi indi war nañ koo sàmm, war nañu fàttaliku xéewal googu ci Yàlla mi bàyyi ko, waaye jéem koo sàmm ci nim santaane ñu sàmm sa xéewal buñ bëggee mu des suñu loxo. Waxoon na ko it jullit ñi: da ngeen dugg ci Màkka ànd ak kóolute, def li ngeen bëgg a def lépp. Bu yemale xayam it suñu Borom jaamam yi mu gërëm tàbbali aljanna ci kóolute la leen tere la. Yàlla dana leen wax ne tàbbi leen aljanna ànd ak jàmm waaye ànd ak kóolute. Wax na ne it jullit ñi, walu Yàlla yi, bu ëllëgee ci ay barab yu kawe ci biir aljanna la ñuy dëkk, waaye ànd ak kóolute. Kon lu mat a ñaan la. Ñi ko amit ñu war a ñaan Yàlla mu sax la. Kóolute nag bu ko Yàlla defee barab, bu ko defee ci barab, buñ bëggee mu sax nañ bàyyi xel yii. Barab boo xam ne it kóolute dafa nekku te ñu bëgg mu am fa, nañ bàyyi xel yii. Bi ci njëkk mooy nañu sant Yàlla, ndax jaam muccut ci xéewal. Tiis woo mën a nekk rek am na lu ko gën a metti. Kon waxtu wu ne war ngay sant Yàlla, di roy gaañu baax ñi nga xam ne seen melokaan bokkoon na ci di wax ne alhamdulillahi ala kulli xaal, mooy ak lu mën a xew alhamdulillah. Ndax lu mën a xew rek, lu gën a metti mënoon, lu gën a metti loolu mënoon naa xew, te Yàllaa koy tegee te tegu la ko. Kon santal Yàlla lu mën a xew. Kon sant Yàlla bokk na ci li tax xéewal di sax. Borom bi nee na bu ngeen santee ma yokk, ma dolli leen, waaye bu ngeen goree dee nag na ngeen xam ne sama mbugal mbugal mu tar la. Kon goree di dana tax nit ñi xéewalu Yàlla gi tegg ko. Kon kóolute gi Yàlla def, sant xéewal gi, xam ne ci Yàlla bàyyi ko, lim ci laaj ñu def ko, dana tax xéewal gi des fi. Waaye bu ñu ko dee foyee nag, Yàlla mën nañoo mere jële ko fa, wal billah. Joxe na misaal ci Alxuraan ab dëkk boo xam ne dañoo amoon jàmm, dëkk ba dal, wërsëg di leen dikkal saa su ne.
Waaye bañ weddee xéewal Yàlla yi, ci la leen Yàlla nattoo ab xiif, nattoo leen ak ragal ba ñàkk kóolute. Wéetal Yàlla, mbokk yi, dana sàmm kóolute fii ci àdduna ak bu àllaaxira. Sunu borom nee na Yàlla digg na ñi gëm Yàlla ci yéen tey jëf-jëf ju baax, dana leen dëgëral ci kaw suuf si ni mu dëgërale woon ñi leen jiitu woon. Seen diine ji dana ko jox doole, ndax moom la gërëm muy diine. Ragal gi ngi nekk, Yàlla dana ko dindi, defal leen kóolute. Waaye nag na ngeen may jaamu te bañ maa bokkaale dara. Kon kóolute mënta am te jaamu Yàlla amut, jaamu Yàlla gu mucc ci bokkaale Yàlla. Kon jox Yàlla cëram ba mat sëkk bokk na ci li tax kóolute gi am ñu sàmm ko. Waaye sax bu ñu bokkaale Yàlla, di ko tooñ, di ko moy, nañ bàyyi xel ne xéewal guñ am mën nañ ko ñàkk, waliyaasu billaah. Barab boo xam ne it dañ fay mooy Yàlla, di fa tooñ Yàlla, nañ xam ne xéewal mën na faa, bu fa nekkee mën na faa jóge, bu fa nekkut mën na faa bañ a ñëw bu faaw. Loolu it ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax ci saa bu ñu Yàlla dafay xéewal. Bu yemal xiyaamee it, ñi am gëm Yàlla goo xam ne raxuñ ko, boo bokkaal Yàlla nekku ca, sunu borom nee nañ bu yemal xiyaam ñoom ñooy jub, ñooy ñu jub ñi, ñooy ñi nekk ci kóolute. Waaye li Yàlla santaane ci ay daan ñu di ko tegee bokk na ci li sàmm kóolute gi. Sunu borom, mbokk yi, moo santaane ñu tege ay daan. Yàlla nag moo ëpp yërmande ñëpp, moo gën a baax ñëpp, moo gën ci nun ñëpp. Kon lu mu digle rek loola gën. Képp kum ne nañ ko duma, duma rek gën ci moom. Képp kum ne nañ ko rey, rey rek gën ci moom. Mënuñu ëpp Yàlla yërmande. Te am na ñoo xam ne sunu borom moo santaane leen di rey. Am ñoo xam ne moo santaane buñ daggee na dafay nangam nañ dagg seeni loxo. Moo santaane ñoo xam ne nañ woo, nañ dem ci mbooloo caw leen 80 yar ngir wax ju ñaaw ju ñu wax ku ñu wërta wax yu demee noonu. Loolu lépp nag mi ngi am, mbokk yi, te ñu sànni fa leen ndigal Yàlla yi. Loolu nag bu dee amit nañ jàpp ne natt bu ne mën na agsi. Kon faaw ñu bàyyi xel Yàlla ci ay ndigal ak tereem, ndax saa bu ñu defee loolu jàmm dana am. Tur deret yu bari yi am, li ko waral bokk na ci rek sànni atteb Yàlla. Nit ku xam ne bu reyee ñu rey ko, dana du rey kenn, mu mucc, ñeneen ña mucc. Yàlla mi ëpp yërmaane moo ñu def. Kon bu ñu jaay mukk ni dañoo am yërmaane war nit wari su ko rey. Yàlla mi ko moom bind ko, bu ko reyloo rek, ku ko bàyyi muy dund yaa ngi tooñ. Loolu lu ñu war a xam la. Kon jéem a jëmmal àtte Yàlla yi ci suñu biir, su ko defee ñu mën a am jàmm. Waaye nag di digle lu baax, di tere safaan. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na: giñ naa ci Yàlla, da ngeen digle lu baax, tere safaan, bu ngeen ko defut Yàlla dana yebal am mbugal mu wàcc seen kaw, ngeen di ñaan, Yàlla du nangu ñaan gi. Kon di seetaan ab safaan bokk na ci liy tasaare ay musiba ci xeet bi, mbokk yi. Kenn wërta noppi ci ab safaan. Digle lu baax su jotee nañ ko digle, kenn wax ne sama yoon newu ci. Ab jullit lépp luy xew ci barab ba mu nekk yoonam manki, ndax war naa digle lu baax, tere lu bon ca nam ko war a defe. Li ci am solo rek mooy mu xam ni mu ko defee di ko def, waaye nag noppi ci lépp loolu jaaduwut ci ab jullit, ndax bokk na ci liy tasaare ñaawteef yi. Bi ci desit ñuy ñaan Yàlla sunu borom. Ñaan mooy ngànnaayul ab jullit. Ni ki nga xam ne léeg-léeg nga dégg ñu ñaan ñaan Yàlla lu ñàkk solo, am po mu am ak lu ku ne di ñaan Yàlla. Mbokk yi, ab jaam buy dékk Yàlla loxoom war na koo dékk lu ko jar. Fexe ba am kóolute, fexe ba mën a dund ci jàmm, fexe ba li Yàlla santaane nga mën caa nekk, loolu moo jar di ñaan Yàlla. Kon nañuy jëfandikoo ngànnaay loolu di ñaan Yàlla guddeeg bëccëg. Yonent Yàlla Muhammad weer masaan teru bokk la li mu ko daan ñaan: Yàlla na weer wi teru ci noonu ak kóolute lay jiital, ak gëm Yàlla, ak mucc, ak lislaam ju sax, ak dëppale ñoo li nga bëgg te gërëm ko. Loolu jullit bu ne fu mu toll loolu la war di ñaan Yàlla boromam. Kon buñ jaaree ci sabab yi nañ ko def ba noppee ñaan Yàlla mu musal ñu. Am nañ xéewal de, waaye xéewal gaa ngi tàmbalee ruur. Léeg-léeg nga dégg ñu jël, ñu rey bakkan, ñu jël alali jàmbur. Nañ xam ne am na ci la koy waral loo xam ne mi ngi suñ biir. Dañu indil xéewal, ñu desee sant xéewal gi. Dañoo sant bu xéewal dikkee nañ ko sant, ndax sant mooy tax xéewal sax. Sant nag mooy liñ la jox ci xéewal nga def ko fi ñu la ko def loo. Xéewal dikk na, jàmm am na, kon bu Yàlla woote nañ wuy ji. Lu baax luñ ñu sant nañ ca góorgóorlu, te di digle lu baax, di tere safaan. Bu ko defee Yàlla saxal xéewal gi, musal ñu ci lii xew feneen. Ku mucc rek Yàlla la musal, waaye nag dañuy sababul mucc door ko am. Yàlla na Yàlla boole dimbale.